Alias El Bandi, première demi-finale poids léger ci Thiomby. Arbitre sifflé na combat ba. Waaw, Brosse moom lañ jàkkaar lool. Fodé Mbissane capitaine moo ñu woon ginnaaw. Waaw, ndeysaan, première demi-finale poids léger. Brosse daan na ko. Brosse daan na Fodé Mbissane. Brosse El Bandi en finale. Waaw, Brosse daan na ko vite fait bien fait. Monument Ndianda. Waaw, Monument bu Ndianda ak Babacar bu Sissoko. Sissoko ngi nekk ginnaaw Gandiaye. Waaw. Waaw, Monument Ndianda daan na ko. Monument Ndianda en finale. Monument daan na Babacar bu Sissoko. Final poids léger, Monument Ndianda la ñu am ak Brosse El Bandi. Waaw, fi ci Thiomby. Jammeh moom lañ jàkkaar lool en bleu. Def tent bi ci bopp bi moom Jammeh. Waaw. Car masala, ñaari xale yi mat nañ bër. Waaw. Final raw gàddu la fii ci Thiomby. Waaw, CFA Jaxaaw, Jammeh Faye Ndak. Final raw gàddu fii ci Thiomby, Thiomby Sindiane. Nous sommes le samedi 28 janvier 2023. Waaw. Vous êtes en train d'assister la finale. Waaw. La finale qui oppose CFA de Som Diakhao à gauche contre Jammeh Faye de Ndak à droite. Waaw, fi lay xewee sama gaay yi fii ci Thiomby. Ñoom ñaar final lañ daaw, CFA daan ko. Ñu xool ndax tey Jammeh day jël revanche wala CFA day confirmer. Loolu ci kanam lay leer. Waaw, luñ ci mënta xam daal, ñaari mbër yaa ngay bëre. CFA Som di bëgg waa Jaxaaw yëpp ndeysaan. Jibi Diouf ci yaaramu du ma la fàtte. Amath Faye a cuura maak borom Som. Waaw, Jama Noir ndeysaan, sunu mbokk yooyu ci Jaxaaw duñ leen fàtte. Daouda Faye, Daouda duñ la fàtte, ñoo ngi lay nuyu di la ziar. Waa Jaxaaw. Waaw, ñu dugg ndak le grand champion ndeysaan, bâtiment ndak. Waaw, Biram Ndumbe. CFA Jammeh, CFA daan na ko. Lu xew CFA? CFA daan na ko wala arbitre wax? Arbitre nee na jël amul de. Arbitre jeex na. Waaw, jeex na, CFA daan na ko. Leer na. Waaw, CFA daan na ko. Waxuñ ko pour par farlo, mais CFA daan na ko. Xoolal as ba, xoolal ngemb ba. Waaw, CFA daan na ko de. CFA le phénomène. CFA Jaxaaw. CFA jël na ko, jël na raw gàddu moom CFA. Dañoo demoon pause ñëwaat. Diggante Monument Ndianda ak Brosse El Bandi. Waaw, fii lay xewee fii ci Thiomby sama gaay yi. Thiomby Sindiane, 28 janvier 2023.
Brosse Monument, Brosse da ko, Brosse tol na ko naax. Ndeysaan, xale yaa ngay bëre. Monument da ko waroon ndombo léegi. Waaw, Brosse fexe na ba rëcc ca ndeysaan. Ñu may leen pause, ñëwaat. Waaw waaw, final poids léger fii ci Thiomby. Waaw waaw, ba tey final ba diggante Monument Ndianda ak Brosse El Bandit. Waaw waaw. Monument, loo bëgg a def noonu? Loolu est-ce que wóor na? Waaw waaw, Monument, Brosse. Ndeysaan, xale dañoo tolloo doole. Ba duñ delluwaat ci même action ba. Monument takkaat na ko. Brosse waraat na ko ndombo. Monument waraat na ko ndombo. Waaw, Monument waroon na Brosse ndombo. Ndax da koy daan? Waaw, ragal naa Brosse bi doo ci génn. Jeex na. Waaw waaw, jeex na. Monument Ndianda jël na poids léger ya. Monument Ndianda daan na Brosse, jël na poids léger ya. Waaw waaw. Lamine Diop Radiakhé. Ndeysaan. Waaw waaw. Bon loo mbite yéen. Bani jom. Ndiol Géant. Waaw waaw. Géant Bargny. Ndeysaan. Jamalo Jupan. Cheikh Ndiaye daan na Mayo. Waaw waaw, Ndiol borom campement. Ndeysaan, Lamine Diop. Mame Ndour borom Basis. Waaw waaw. Mame Cheikh. Ndiol Géant Toubacouta. Te kooku Sayer Ndama la. Borom Jokul Sayer. Aba bëgg aca Mamou Njongolor. Waaw waaw, Mamou ngi noonu ndeysaan. Le grand champion. Papo Ngane Sokh. Waaw waaw. Aca premier combat préliminaire. Waaw waaw, fii lay xewee fii ci Thiomby. Ndeysaan, ñoo ko déggandoo de. Waaw waaw, premier combat préliminaire fii ci Thiomby. Diggante Papo Ngane Sokh, Ndiol Géant Bargny. Waaw waaw. Papo Ngane Sokh, Ndiol Géant. Papo Ngane moo ñëwoon ginnaaw ndeysaan, ñoo ngi ne tekk ñoom ñaar. Jàppante bopp, bàyyi wante Ndiol Géant. Waaw waaw, bu ngeen ko déggee ngeen xam ne ñoo ngi fii ci biir Thiomby.
Thiomby Siñaan, le grand champion Pa Ñaaw Mbam ne Thiomby. Waaw waaw, yaa Ndeye Fatou moo koy woy noonu. Ci biir dëkkam la. Waaw waaw, boni jom. Papo Ngane Sosokh, Ndiol Géant. Waaw waaw, le grand champion Pa Ñaaw. Mbam ne Thiomby. Ndeysaan. Waaw waaw. Mun a ñàkk dellusiwaat ci combat ba. Waaw waaw. Papo Ngane Sosokh. Papo Ngane Sosokh, Ndiol Géant. Ndiol xar na ko. Ndiol budi door suuf. La ilaha illallah. Ndiol Géant rey na ko. Ndiol Géant, waaw waaw, daan na Papo Ngane. Buddi ba si kaw, door ci suuf. Papo Ngane Sosokh. Waaw, Raskas da ngay jëlaat avertissement. Waaw waaw, deuxième avertissement pour Raskas. Waaw waaw, day jeex. Raskas da ngay am trois avertissement, ñu disqualifié la. Jeex na, Toubacouta jàll na. Mayo. Waaw waaw. Ndeysaan. Aca, arbitre sifflé na premier combat Radiakhé. Radiakhé, Aliou Gueye Ndanane. Waaw waaw. Gueye Ndanane, Radiakhé. Waaw waaw. Radiakhé, Gueye Ndanane. Waaw waaw, Gueye Ndanane moo nekk à gauche, Radiakhé à droite, Lamine Diop. Radiakhé, Gueye Ndanane. Radiakhé daan na Gueye Ndanane. Waaw waaw. Aca, arbitre sifflé na combat ya. Mamou Ndiongolor, Mourax. Modou Lo Mbitène, Ndiamala Cupaan. Waaw, ñaari combat yi ñoo nekk ci digg géew bi. Modou Lo Mbitène, Ndiamala Cupaan. Beneen combat bi ci ginnaaw, diggante Mamou Ndiongolor, Mourax Gandiaye. Mourax jël na ko, Mourax jël na Mamou. Lu xew? Mamou Jamala daan na ko. Jamala daan na Modou Lo Mbitène. Mamou Njongolor daan Mourax. Waaw waaw, avertissement pour Kor Mari. Arbitre sifflé waat na. Radiakhé, Kor Mari Mbel Sob. Waaw waaw, Radiakhé moo ñu woon ginnaaw. Deuxième combat Radiakhé. Kor Mari jël na ko, Radiakhé daan na ko. Waaw waaw, Radiakhé daan na ko vite fait bien fait ndeysaan. Radiakhé daan na Kor Mari Mbel Sob. Waaw waaw. Combat soog ndeysaan. Toubacouta, Cheikh Ndiaye daan na Mayo. Cheikh Ndiaye jël na ko. Cheikh Ndiaye jël na Touba. Cheikh Ndiaye daan na ko. Cheikh Ndiaye daan na ko. Wala lu xew? Ñu déglu arbitre, li arbitre di wax. Ñu déglu lu arbitre di wax. Cheikh Ndiaye daan na Mayo Toubacouta. Cheikh Ndiaye da koo fiir daw ak moom. Ñu déglu lu arbitre di wax. Arbitre day oote waat de. Arbitre day oote waat, nee na jël amul. Waaw waaw, loolu la arbitre wax. C'est le maître du terrain. Ndeysaan. Ngourbane, Idi Ngariñ. Ngourbane jël na ko, Idi da koy yenu, da koy daanam déet. Waaw waaw, jeexagul de. Arbitre nee na jeex na. Arbitre nee na jeex na de. Arbitre yi. Waaw waaw, daan na ko. Waaw waaw, Fapi Sène. Fapi daan na ko. Ngourbane daan na Idi bu Ngariñ. Aca Toubacouta, Cheikh Ndiaye daan na Mayo. Fii ci Thiomby lay xewee. Waaw waaw. Géant Mame Ndour, dara xewagul de. Action buy tax ñu wax action amagu fa. Cey lamb ndeysaan. Sunu yaay Ndeye Fatou Adama Jali, ma ne ko lim dugg tey gëj na ko woy. Ndeysaan, cosaan dëgg la laal moom yaa Ndeye Fatou. Waaye cosaan boo ko indee fii ci géewu cosaan, fii ci Thiomby rek wàcc nga. Aca arbitre baa ngay sifflé waat combat ya. Diggante Cheikh Ndiaye daan na Mayo Toubacouta. Mame Ndour Mbassis Ndiol Géant. Toubacouta jàpp na tànk ba. Toubacouta jël na tànk Cheikh Ndiaye. Toubacouta jàpp na tànk Cheikh Ndiaye. Da koy dëjëm déet. Toubacouta, Cheikh Ndiaye daan na ko. Cheikh Ndiaye daan na Mayo, daan na Toubacouta. Cheikh Ndiaye daan na Mayo, daan na Toubacouta. Toubacouta. Radiakhé, Fapi Sène. Wala nga ne Ngourbane. Sayer Ndama, Général bu Ngariñ.
Comité d'organisation.
Aca waaw, beneen combat soog. Cheikh Ndiaye daan na Mayo Ndiol Géant. Waaw.
Daan na Maayo Ndiol Géant. Ndiol moo ñëwoon ginnaaw. Waaw waaw, Cheikh moom lañ jàkkaarloo noonu. Loolu du yomb, combat soog la. Waaw waaw. Waaw waaw. Cheikh Ndiaye daan na Maayo Ndiol Géant. Ba tey dara amagul ci combat ba. 2 minutes de combat, arbitre sifflé waat na beneen combat ba diggante Radiakhé ak Fapi Sène wala nga ne Ngour Batle. Cheikh Ndiaye jël na tànk ba, Ndiol daan na ko. Ko ni Ndiol Géant. Waaw waaw, Géant daan na ko. Ndiol Géant daan na Cheikh Ndiaye, daan na Maayo. Fii ci Thiomby poids lourd. Waaw waaw. Sayer Ndama Jokul, Mamou Ndiongolor alias Diatly. Première demi-finale fii ci Thiomby, Thiomby Sindiane. Waaw waaw. Ndeysaan, lambu ji kar machallah. Arbitre. Aca, deuxième demi-finale, arbitre sifflé na ko. Waaw waaw, diggante Ndiol Géant ak Ngourbane Fapi. Ndeysaan, Bibal la dëkk moom Fapi. Waaw waaw, demi-finale yaa ngi noonu. Sayer Ndama, Jet Li, Mamou Ndiongolor. Ndiol Géant, Ngourbane. Waaw waaw, fii la xewee, fii ci Thiomby. Ndeysaan. Waaw waaw, 1 minute 21 secondes. Demi-finale poids lourd, mise bi ñu tegal leen 600 000 de francs CFA. Fapi Ndiol Géant, Ndiol Géant daan na ko. Ndiol Géant daan na Fapi. Waaw waaw, Ndiol Géant taxawaat na final. Ndeysaan, moo jël mbam loog moom Ndiol Géant. Ndiol Géant. Aca, Mamou Ndiongolor, Sayer Ndama, deuxième demi-finale ba. Ndeysaan, première demi-finale ba jeex na, Ndiol Géant daan na Fapi. Waaw waaw, Ndiol Géant daan na Ngourbane. Deuxième demi-finale, Sayer Ndama, Jet Li. Arbitre baa ngay wax ak ñoom. Passivité, ñaari mbër yi bëriwuñu. Arbitre sifflé waat na ko, waaye c'est normal, demi-finale la, kenn du ko saax-saaxee. Jet Li, Sayer Ndama. Oh! Waaw, arbitre baa ngay wax ak ñoom, bëre leen. Ñoom ñaar dañoo xaw a bokk bëre. Ñoom ñaar ñëpp dañuy bëre tànk. Waaw, arbitre atte na. Passivité, avertissement pour Jet Li, avertissement pour Sayer Ndama. Waaw, sifflé waat na de.
Tony Ndiol Géant, waaw waaw, su la neexee de ndeysaan, dem na final, nee na leen aca gaaw leen. Waaw waaw, Tony Ndiol. Sayer Ndama Jet Li, Sayer Ndama Jet Li, Sayer Ndama daan na ko, Sayer Ndama daan na Jet Li. Waaw waaw, Sayer Ndama final. Sayer Ndama daan na Jet Li, daan na Mamou Ndiongolor. Waaw, Sayer Ndama final. Ñoom final poids lourd fii ci Thiomby, Thiomby Sindiane ndeysaan, di bëgg waa Thiomby yëpp, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay. Général TV la, 100% Kaolack. Final poids lourd diggante Ndiol Géant, Sayer Ndama. Ndiol Géant, waaw waaw, benn journée mu am ci ñaari final moom Ndiol Géant. Ginnaaw bu mu jëlee mbam, Ndiol Géant daw si na fii ci Thiomby ndeysaan, ñëw taxaw final. Ndax da koy jël wala Sayer da koy jël? Loolu ci kanam lay leer, sama gars yi, mbokk internet Général TV. Di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, 100% Général TV. Waaw waaw, Ndiaga Faye duñ la fàtte, Mamadou Diouf saltige borom Mbour, Mamadou Sarr le frère, Djibi Yaramu ndeysaan, waa 100% Général TV, Ndiasse bu Doudou Sané, Rijal bu Doudou Sané, Momo bu ordi ndeysaan, bëgg nañ leen, ziar leen. Waaw waaw, sama grand Zos bu Ngane, Zos du ma la fàtte, maa ngi lay ziar. Final baa ngi noonu, di bëgg waa Thiomby, waa Cupaan, waa Gandiaye ndeysaan, Gambul ba keroog ngay dugg Ngane. Waaw waaw, Sibassor, Kaolack sama dëkk ndeysaan. Final poids lourd baa ngi noonu diggante Sayer Ndama Diokoul, borom commune Dia, ànd ak doomu ndeyam Abdou Moulé Ndiaye. Waa Diokoul ndeysaan, duñ leen fàtte. Waa Diokoul yëpp bëgg nañ leen, ziar leen, bu ñu limee dañuy juum. Ndiol Géant Bargny, mbaru Pa Adama Cissé. Ey Ndiol Géant borom Log. Waaw waaw, final bala, final ba du yomb, final poids lourd, Ndiol Géant, Sayer Ndama. Ndiol Géant, Sayer Ndama. Waaw waaw. Waaw waaw, loxo yaa ngi ca bopp ya. Action bu tax ñuy wax action amagul fuy. Ndiol Géant, Sayer Ndama. Waaw waaw, jàppante loxo, faxat na ko, war na ko ndombo. Oh, Ndiol Géant daan na ko. Ndiol Géant, Ndiol Géant daan na Sayer Ndama. Ndiol Géant, kon loo wax Ndiol?
Waaw, le général.
Ndeysaan, Ndiol Géant.
Ziar naa la bu baax.
Ginnaaw bi nga jëlee lambu ji.
Ah.
Ma ne ko ginnaaw bi nga jëlee lambu ji.
Waaw waaw.
Ñaari takkusaan, ñaari drapeau.
Waaw, santaat Yàlla rek, julliwaat ci Yonent bi, santaat sama ñaari waajur.
Am na solo.
Bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal yéen TV.
Noonu la demee.
Yàlla affaire yi yokk waay.
Jaajëf.
General TV, don't give me that, give me goal, camera man.